Togg boppam saf sàpp nga lekk ko, mënul nekk. Il faut après boo ko demee jëndi, nga def ko ci cin, nga mariner, nga def yi ngay def yépp, nga togg ko mu neex, nga lekk. Donc conscientisation dafa ànd ak jëf. Donc comme conscientiser nañu doomu aadama yi, yéen ñëpp ku ne gis nga sa bopp ci li nga war a gis sa bopp. Dafa baax bu jëf bi tamit jotee ñu génn ñu jëf. Nañu génn jëf. Waxu kese bi amul benn njariñ. Ku leen génneloo xaalis doo leen ko génne, ku leen génnloo ci mbedd mi doo leen génn, ku leen xeexloo doo leen xeex. Ñun ñëpp ñu toog di ne rek waaw, Macky Sall na dem, na dem. Macky Sall moom mi ngi def li war a tax mu toog. Yéen a war a def li tax mu dem. Macky Sall du yóbbu boppam, Macky Sall du daggal boppam paas dem. Loolu c'est pas possible. Bàyyi leen nax doomu aadama yi, nañu bàyyi naxante bi. Heure bi jot na, l'heure a sonné. Sortez Sénégalais yi, sortez, génn leen ñu révolutionné wu. Voilà, muy fii di Sénégal ak fu mu mën a doon. Macky Sall jënd na ay ngànnaayam, mi ñuy xaar. Dem na Turquie, jënd na ay oto. Alkaati sénégalais yi, c'est des Sénégalais, ils sont conscientisés. Militaires yi, c'est des Sénégalais, ils sont conscientisés. Gendarmerie nationale bi, c'est des Sénégalais, ils sont conscientisés. Ñu ngi ànd ak seen sago. Du ñu génn di rey ay doomu sénégalais, loolu mënta nekk. Ma wax leen ko, dinañu protéger nag ay intérêt Sénégal, waaye du ñu protéger ay intérêt Macky Sall. Cinq colonels yi mu jël wala capitaine yi, ñooy topp Macky Sall, mais yeneen yi ci des, ñooñu duñu topp Macky Sall, ñooñu dañu gëm Sénégal. Génn leen ñu dem fi ndaje yi di amee, ñu waxee ko fa. Tey marche bi international la, fépp la ci àdduna bi. Donc ñi nekk yeneen réew yi, j'en suis sûr et certain que ñu ngi ciy béy seen waar. Ñi nekk New York aussi, génn leen ñu béy ci suñu waar. Day taw, gis ngeen li ma dawal, maa ngi koy dawal ba léegi, maa ngi dawal. Dama leen di wonaat tali bi léegi, tegalaat leen musique bi ngeen déglu musique Youssou Ndour boobu. Man awma problème ak la musique de Youssou Ndour, j'ai un problème avec la personne de Youssou Ndour, la personnalité Youssou Ndour. Kooku laa amal problème. Boo gisee muy dem di wax ci réseaux sociaux yi, c'est parce que réseaux sociaux yi dañuy ŋàññi li muy def. Youssou Ndour moo fi ne jaay doole baaxul. Musique baa ngi fi, àdduna baa ngi koy déglu. Youssou Ndour mooy ne bul jël alalu mbooloo di ko foyee. Ala addu musique baa ngi fi, nit ñaa ngi koy déglu. Le gars, il ne croit même pas à ce qu'il dit lui-même. Loolu day am ci doomu aadama. Nit day wax loo xam ne moom ci boppam gëmu ko. Li muy wax moom gëmu ko, mais quand même lu baax lay wax, bien vrai que moom gëmul li muy wax. Xam nga, Yàlla mën na jël kàddu gu baax def ko ci gémmiñu ku bon. Loolu comprendre leen wala wolof bi may lakk de. Yàlla mën na jël kàddu gu baax def ko ci gémmiñu nit ku bon, parce que même les gens qui sont mauvais, qui font du mauvais, savent la différence du mauvais et du bien. Ñi def lu bon xam nañu différence su bon ak mbaax. Xanaa déggu leen, la plupart des temps ñi gën a jàng alxuraan, caay-caay yi gën a grave ci àdduna bi mooy ñi gën a xam. Les plus nit ñi gën a xam, ñi ëpp xam-xam ñoo gën a saay-saay. Donc comprendre leen ne que la personne Youssou Ndour et la musique Youssou Ndour, c'est deux choses différentes. Mooy doomu aadama bi Youssou Ndour, li muy génne ci gémmiñam ak li muy jëf du benn. Youssou Ndour, toujours ngeen dégg ko mu woy ci jullit, toujours ngeen dégg ko mu wax lu rafet ci jullit. Est-ce que yéen da ngeen di gis Youssou Ndour ci ay jàkk muy julli, wala di tabax ay jàkk, wala di joxe ay charité? Loolu amul. Loolu it doesn't exist. Li muy def xam nañ ko, mooy pressionné beeg tux beeg yu ñàkk fayda yi muy def. Loolu xam nañ ko. We know those things, but those are not the things that we interested in. Loolu vie am personnel la, loolu digganteem la ak Yàlla. Mais li ñu dul nangooti mooy comme niñ ko waxee, bu leen neexee ñu saaga réseaux sociaux yi, bu leen neexee ñu xas réseaux sociaux yi. Du ñu bàyyeeti benn imam bu naafeq génn fi di wax ay waxu naafeq, wala benn musicien bu naafeq di fi génn di wax ay waxu naafeq, wala benn politicien naafeq di fi génn di wax ay waxu naafeq. Ku ko def dinañu dal sa kaw. Ñun réseaux sociaux yi la ñu am. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam sax daan na ko wax démb, mu ne jullit soo gisee lu la neexul, ŋàññee ko sa gémmiñ, amin ŋàññee ko sa gémmiñ, soo amin naqarlu ko. Soo ko naqarluwul, soo ko mënul naqarlu, nga wax ko. Boo ko mënul wax, nga xeex ko. Voilà. Donc il y a des réalités qui se posent dans cette vie. Dafa am ay réalités yoo xam ne ñun dañ koy dund. Du ñu bàyyi benn doomu aadama, insha Allahu rabbi, di ñu kayang kayangee wala di ñu nax wala di fontooti Sénégalais yi. On est en 2018. La majorité des clics et des flics dans les réseaux sociaux.
Comme ni ko Macky Sall waxee woon, dinañu jóg faire face à la toute puissante gouvernement Sénégal sàcc bi pour ñu won leen li nga xam ne moom mooy yoon, ñu jëflante ko ak ñoom. Du ñu may kenn dara nag, dara. We not giving anybody, du ñu may kenn benn centime. Voilà, maa ngi nii, comme li ma leen di wax rek, dama leen doon woon ne dama nekk ci yoon di dawal di dem fa nga xam ne moom la marche bi di am tey. Voilà, ku ci mën a ñëw, ñëwal. On n'est pas là à juger les gens. Voilà, ku ci mën a rek ñëw rek, ñëwal nga bay si sa waar. Ku mënta ñëw tamit, on comprend. Voilà, critiqué wuñu kenn, waaye li ñuy bañ rek mooy ëllëg ak si biir problème mu mën a am Sénégal, bu ngeen xam ne rek vous êtes responsable. Lu mën a xew Sénégal, nga xam ne vous êtes complice. Ku toog sa kër Sénégal di tàkk, ku toog sa kër Sénégal Macky Sall di luubel alal bi, ku toog sa kër ñuy nax doomu Sénégalais yi ba Macky Sall jëlaat fi réew mi, ba nga torox, ba sa torox te yokku, bu boobaa na nga blâmer sa bopp. Donc blâme-toi toi seul. Bu boobaa nga xam ne tu es complice. Voilà, toog leen di naan ataaya seen kër yi, bu ñu leen waxee ngeen génn, déedéet, doo leen ko def. Da ngeen di toog ndajaloo di wax rek. Voilà, waa ji nekk Amérique, waa ji di wax ci réseaux sociaux yi, vraiment man naw naa ko, bëgg naa ko. Man waxu soxlawuma ku ma naw ak ku ma bëgg. Ki ma war a bëgg mi ngi sama kër bëgg ma. Li ma soxla mooy doomu sénégalais yi génn xeexal Sénégal. Loolu mooy réalité bi. Loole boo leen ma bëggee, man lu may njariñ, man wutuma réewu Sénégal, wutuma dara ci Sénégal. Dama bëgg a xeexal réewu Sénégal, réewu Sénégal am jàmmam. Bëgg bi ngeen may bëgg ak li ngeen may wala suivre wala topp nañ la, d'accord, loolu pour conscientisation la, waaye réalité bi ci mbedd bi la nekk. Mbéjum kanam borom moo ko mën a fajal boppam. Man sama dépense laa tal ak samay besoin de famille. Yow tamit même chose nga tal. Donc li am importance, li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk muy Sénégal, nañu dem xeexal ko. Le Sénégal a besoin de nous. Voilà, partagé leen vidéo bi nag ndax mu yaatu. Ñu ngi dem invité doomu aadama yépp ñu génn bokk ci xeex bii nga xam ne moom la ñuy dem xeexi tey. Voilà, dañuy dem ñaxtu, naqarlu li nga xam ne moom moo xew suñu dëkk. Voilà, loolu moo ñuy génne tey. Voilà, climat bi doonul climat bi gën a neex ci climat yi. Bu fekkee yéen a ngi seetlu, gis ngeen essuie-glace bi. Voilà, mi ngi xaw a wis tuuti rek, mais c'est pas grave. Nañu génn ñu dem xeexal Sénégal. Sénégal moo ko jar. Nañu dem ñu dem taxawu Sénégal. Sénégal soxla nañu. C'est la réalité. Loolu mooy réalité. Bi ma dalee dawal ba léegi, defe naa yéen a ngi prêter attention. Dinaa jóge une heure de temps fi ma dëkk dawal pour ñëw dugg biir New York pour dem fekke xeex bi. Yéen ñi dëkk ci wetu xeex bi, à 10 pas de la marche, doo leen bëgg a génn pour assister. Loolu gàcce la, loolu gàcce doomu aadama la. Loolu ci alxuraan sax Yàlla daf ko sib. Doomu aadama bu ne am nga responsabilité ci sa société. You have, am nga responsabilité boo war a mën a ci sa société. Donc vraiment c'est une honte, c'est une honte de. Génn leen ñun ñëpp ñu daje ci ndaje mi. Génn leen ñun ñëpp ñu daje fa. Tous les Sénégalais de New York, woo nañ leen ngeen génn ci marche bi. Ñu dem ñu marche, ñu naqarlu li nga xam ne moom moo xew suñu dëkk. Yéen ñi gëm Sonko, la jeunesse du PASTEF, maa ngi leen di challenge. Joxoon ngeen ma seen kàddu. La jeunesse du PASTEF, joxoon ngeen ma seen kàddu, ne ngeen ma bu marche amate yéen a fay jiitu. Maa ngi leen di challenge nag. Voilà, la jeunesse du PDS, waa PDS ñu ngi leen di woo. Ñu ngi woo waa réew mi, ñu ngi woo waa Khalifa Sall, ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo sax maanaam waa Benno Bokk Yaakaar. Woowuñu nag waa Benno Tas Yaakaar. Xam nga lu ma la bëgg a wax? Woowuñu waa Benno Tas Yaakaar, mais waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi leen di woo. Woowuñu waa Benno Tas Yaakaar, mais waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi leen di woo. Voilà, ñu ngi woo bépp sénégalais boo xam ne yow xam nga ne lii dox Sénégal ay fen la. Yow xam nga ko, xam nga ne sa président wóoru la sax ndax dina bokk ci parrainage, dina bokk ci candidat présidentiel yi. Donc génn leen, sortez et sortez en masse, sortez et sortez en masse. Premier ministre aussi mi ngi ñëw Washington le 11. Bu ñu fa kenn jiitu, bu ñu fa kenn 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 jiitu. Le 11 bii di ñëw, le premier ministre magouilleur, parce que le président de la République, le président qui ne dit pas la vérité aux Sénégalais, président naxaatekat, ragalati na ñëw.
Joxewoon na kàddoom, nee na dina ñëw Washington, ragal na, dellu na ginnaaw. Léegi ministre bi la yónni. Nañu dem ñu tojal ministre bi kaani xeeñ. Nañu dem ñu wis ko ba mu saf sap. Waa APR challenge nañ ñu, nee nañu ñoom dañuy dem dajeeg ñi nga xam ne ñoom ñoo gëmul Macky Sall. Dinañu dem dajeeg ñun Washington. Donc ne manquez pas, moi je serai là. Képp koo xam ne gëm nga sa réew, sois là, sois présent. Voilà, nañu génn ñu jàmmarloo ak le fou du village. On n'a qu'à sortir et faire face au fou du village. Voilà, Kangado, nañu dem ñu jàkkaarloo Kangado, parce que ñoom yaakaar nañ ne les Sénégalais sont fous. Voilà, maa ngi leen di may nag morceau, maanaam ba nga xam ne Youssou nee na leen ma jigéen, Youssou ma jigéen Ndour. Xam nga boo leen xamee li maa jigéen boog, xaw ma lu mu mën a doon moom, c'est le Youssou Ndour des femmes Ndour. Voilà, l'homme qui a pu abandonner sa première femme pour quelqu'un qu'il a rencontré dans un bar. Xam nga kooku mooy Youssou Ndour. Voilà, donc àdduna bi fii ku ragal luñ lay waxal rek dafa fekk la nga def baaxul, mais koo xam ne la nga def baax na, doo bañ ku ko wax, c'est pas grave hein. Voilà, attendez, ne quittez pas. Waaw, kookan la? Allo, ça va, merci. Kookan la? Alassane. Ah, Alassane sama waay, même Alassane. Ah, waaw, ñu ngi ci yoon bi ñëw, dañoo xaw a tardé ndax weeda bi, mais man jege naa quand même, man jege naa nii. Voilà, jege naa. Gars yi tamit ñu ngi ci yoon bi ñëw, nga jéggal ñu rek tardement bi, jéggal ñu. Voilà, ñu ngi ñëw. Waaw, ñu ngi ñëw vite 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 vite, ñu ngi ñëw léegi. Merci, jërëjëf. Voilà, donc gars yi ñooy woote, y a les personnes qui appellent, qui sont déjà présentes sur place. Maa ngi leen di tegal ay photo pour prouver preuve boobu. Donc buñ ñu fontoo, ñun on n'est pas des fous. Ñun ku ñu nee nañ leen li ñuy wax, ku mu naqari demal nga porter ñu plainte. Ñun ñi ñuy waxal dañ leen xam, on les connaît, ces connards, on les connaît, ces connards de dirigeants, ces connards des magouilleurs, des musiciens. Ñun xam nañu leen, on les connaît. Youssou Ndour ñaata xale yu jigéen la caagar caagare fii ci Amérique, ñun xam nañu ay affaire am. Voilà, toog ci musique bi, nga xool public bi, nga xool ci xale yu jigéen yi, boo paree sa dungur yi dem pick up leen, indil la leen sa hôtel. Nous on connaît ce faux type. Moo tax ngeen gis jabaram ji mu àndal léegi, Aïda Champagne, mayu ko 5 centimètres. Fu jëkkër ji dem mu topp ci ginnaawam, fu jëkkër ji dem mu dugg ci sac de voyage. Daf ko xam, ils se connaissent. Ce magouilleur, ñun mayuñu ko publicité, il ne vaut rien, il ne vaut rien. Youssou Ndour, il ne vaut rien. Ñun du Youssou Ndour la ñuy wax, comme liñ la wax, musique bii mu woy, Assane Diouf la ko dédicacé, suñu frère bi tàngal arrière am bi ba mu tàng jër, tàngal boppam bi ba mu tàng jër. Bi yaramam tàngee dëgg dëgg dëgg, xamatul lu muy def. Essayé nañu lu ne, xam nga jàpp nañ ko, dugal nañ ko ci kaso bi. Yaakaar nañ ne buñ ko dugalee ci kaso bi coow li jeex na, mais coow li dafa gën a takkarnaase. Man mii ngeen di gis, exemple laa rek, buñ ma jëlee noq ma ci kaso bi, yeneen 5000, yeneen 10 000 sénégalais ñooy judd ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi kenn moomu ko, lii télé la sa biir poche, boo jógee rek taal. Bu leen dégg contrôle bii mu wax da lay def réseaux sociaux yi, yooyu caay-caay la rek. Xam nga lu mu nekk di def? Système intimidation tactique la Macky Sall nekk di utiliser. Système tactique la nekk di utiliser pour intimider doomu sénégalais. Doomu sénégalais ñun dañoo dépassé ay intimider. Saa waay boo ñëwee ba extérieur di yor sa ay entreprise ci réew yu mel ni Amérique, di xeex ak loi américain, di xeex ak police Amérique, yow Macky Sall tiitalu la. Ñun Macky Sall yëngaluñu. Ci ay fan yu néew loolu dinaa leen ko prouver. Journaliste bi Baba Aïdara prouvé woon na leen ko bi mu fi nekkee di wax ñu koy menacé, di def ay affaire, ñemewul dem Sénégal. Ba mu demee Sénégal woo na leen. Man mii ngeen di gis, billet ba dagg na, saag yi takku na, bagage yi defaru na. Dernier rendez-vous bi lay xaar ak sama docteur pour départ fii, parce que comme ni ngeen ko xamee mooy opération bu ndaw boobu ñu defoon ci genou bi rek. Dernier rendez-vous boobu lay xaar pour départ fii wàcc Sénégal. Sénégal bàyyu kenn moomu ko, ñun ñëpp suñu bàyyi ci la ñu bokk. Sénégal ñun kenn duñu wax nuñ fay dundee ak lu ñuy wax ak lu ñuy def. Lu ñu neex wax, lu ñu neex def, c'est notre pays.
Tant que yàquñu loi bi, duñu dox ci mbedd bi nag di rey ay nit wala di tamponner ay nit. Waaye suñu làmmiñ bii ci démocratie, lii rek ci làmmiñ te ñu moom ko, dinañ ko wax, dinañu wax ak doomu sénégalais yi ñu dégguñu. Te bu ñu de waxee tamit fajuñu li nga xam ne moom la ñuy naqar, lu ñu dal ci kawam, ñu génn ci tali yi dal ci kawam. Macky Sall dina gis doomu sénégalais yi ci tali sénégalais yi. Bu ko neexee mu jël tàngalam bi di ko naxee doomu sénégalais yi, 5000 francs par dugg kaar, nga dugg kaar, ñu dajale leen ci ay stade mel ni ay xar, di wax ay waxu dofam, di wax ay yëfu dofam. Lii muy créé nii, lu tax créé wu ko balaa ay élection? Lii muy wax nii léegi, inauguration yu bari yii ak ndaje yu bari yu ñàkk fayda yii, lu tax defuñu ko balaa élection? Lu tax ñu war a xaar 3 mois des élections pour Macky Sall di inaugurer ay train express national ak ay yëfu dof? Yéen tamit, come on, ñun kenn mënuñoo ndax 40 000 doomu sénégalais yooyu nekk ci tali bi, 40 000 étudiants yooyu di yelwaan, 40 000 étudiants yooyu amul mën a jàng, mënuñoo jàng, na wax ak ñooñu. Étudiants université yooyu Macky Sall fu nekk ci àdduna bi, seen restaurant yi tëj partout, ñuy yelwaan ci àdduna bi, na wax ak ñooñu, mu bàyyi nax doomu sénégalais yi. Ñun kenn mënuñoo nax, kenn mënuñoo nax, kenn mënuñoo nax, kenn mënuñoo nax. Amul benn doomu sénégalais boo xam ne tey toogati na Macky Sall di ko nax. Yooyu du ay réalité. Par exemple, réalité yi am Sénégal, doomu sénégalais yi gis nañ ko ba pare. Waaye toog ba à 2 mois des élections di inaugurer, di maanaam di créer ay sa ay xawma whatever stupid. Man xam nga, you see, the funny thing is, sama différence ak nit ñu bari, man lu sérieux wul dama ko dul seetaan ba di ko comprendre. Xam nga loolu doomu sénégalais yi dañ ci war a bàyyi xel. Lu sérieux wul bu ko seetaan ba di ko comprendre. Xam ngeen ne li Macky Sall di def ni sérieux wul, jarul fekkee, jarul seetaan bay comprendre. Ñun daal nañu ub suñu ay nopp, ub suñu ay bët, di ko xaar ba élection jot. Bu élection nag, balaa élection jot, ñu gis ne que candidat yi war a bokk ci élection yi daan ko, bëgg na leen bundu xataal, bëgg na leen indil ay jafe-jafe. Wax nañ leen ko de, 1 million marche ngi fi, ku nekk mën nga cee bootu dugg ci biir. Maanaam kenn moomu ko, man mi moomu ma ko, Mahamad Fadal moomu ko, Mansour Seck moomu ko, Ren Diop moomu ko, keneen ak keneen ñi ngeen dégg ñu bokk ci yëpp, kenn moomu ko. Belong to nobody. Sénégalais yi ñoo ko moom, sénégalais yi ñoo moom 1 million marche. Gis ngeen ko fan yii passé, gis ngeen veste borom gilet jaune yi France, gis ngeen ko, dem leen ngeen seetaanaat. Ku ko gisul, duggal YouTube nga seetaan. Fan yii passé gis ngeen par exemple marche bi xew Dakar. Yooyu doomu sénégalais yi ñoo ko moomal seen bopp, kenn moomu ko, kenn sexalul kenn tàngal, kenn fayul kenn 5000 pour mu génn, kenn fayul kenn 2000, kenn fayul kenn 1500. Doomu aadama yi dañuy am lu leen naqari, ñu génn di ko naqarlu. Yooyu mooy réalité yi nga xam ne moo xew Sénégal tey. Bu leen kenn naxati, doomu sénégalais dafa dépassé ti fi ñu koy naxee. Nañu génn wax ci lii nga xam ne moom moo xew suñu réew. Yii xew suñu réew, nañu génn di ci wax. Kenn moomuñu de, ñun kenn moomuñu, kenn duñu wax li ñuy wax ak kañ lañ koy wax, déedéet. Lu ñu bëgg a wax dinañ ko wax saa yi ñu neexee, c'est à nous de dire. Voilà, ñu ngi yegg nag fii nga xam ne moom la marche bi war a amee tey à la 116 ci buntu association des Sénégalais d'Amérique. Ñu leen ciy woo. Voilà, gis naa leen foofu, sama sista bi yaa Xadi ak ñoom Sali, maa ngi leen di xaar de. Sista yaa, maa ngi leen di xaar, ñu ngi leen di xaar, ñëw leen, ñëw leen fii ci terrain bi, yaa ñëw leen. Waaw, Mohamed Kebe, Mohamed Kebe, dama ñëwal ci marche bi, moo gën ci yow. Mohamed Kebe, ñëwal ci marche bi, moo gën ci yow, balaa sama xale yu féroce yi, ñoom Ibou Niang ak ñoomin seen di defar sa affaire. Xam nga lu ma la wax, da ngay ñëw fii, moo gën ci yow, parce que foutaise yi ngeen nekkee loolu mënta nekk. Hey, what's up, Al, brother Al? I hope you got the bags packed up. We going to Senegal, brother. I know you coming. Get your bags packed up. Senegal, here we come. Waaw gars yi, comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi waaj a yegg fii nga xam ne moom la marche bi di amee tey ci buntu association bi, association sénégalais. Ñu ngi fay yegg nii, maanaam dajaloo ñun ñëpp ñu waxtaan, ñun ñëpp ñu àndandoo dem naqarlu ji ci lii nga xam ne moom mooy xew Sénégal. Bëgg nañu ñëpp ñëw nag, bëgg nañu ñëpp ñëw.
Bëgg nañu ñëpp ñëw. Ñëw leen de, ñëw leen, na ñëpp ñëw bokk. Fii sénégalais yëpp war nañ cee gis seen bopp. Ku mer bokkoo, yéen ñëpp ñëw leen. Voilà, venez, venez nombreux. Ñëw leen te ngeen ñëw lu bari. Voilà, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Voilà gars yi, vous êtes tous invités. Yegg nañu maanaam. Waa kat ba waaw, yaa xam maa ngi lay xaar de. Neel sali bu takk mu jóg. Ngeen jël Uber ñëw fekk ñu fii, ñu ngi fii. Voilà, ñëw leen, jël leen Uber bi te ñëw. Gars yi, jël leen Uber yi te ñëw. Léegi àdduna bi déplacement yomb na. Prenez les Uber et venez, venez nombreux. Voilà, jël leen Uber yi te ñëw. Voilà, xaaral, keneen a ngi woote, xam naa borom marché yi la rek. Salaamaaleykum. Waaw, yegg si naa de, yéen a ngi fii ci kii bi. Waaw, yegg si naa, maa ngi nii di jàdd. Voilà, jërëjëf. Waaw, gars yaa ngi fi de, gars yi, les gens sont là, nit ñi ñëw nañu. Voilà, nit ñi ñëw nañu, vraiment patriotes yi ñëw nañu. Donc vraiment ñu ngi leen di remercier rek toujours, comme niñ koy waxee, les patriotes toujours, ñoom boo leen wooyee dañuy ñëw. Voilà, ñu ngi nii. Voilà, les patriotes sont là devant l'association. Waa gars yi, waaw, patriotes yi ñëw nañ de.
Nu mu demee sama gars yi? Waa yow la wax nga ni lan ngeen di waajal nii fi ñu toll nii?
Waaw, maar waaw, tey moom Tey moom ñu ngi représenté Sénégal bi.
Ah.
Taxaw di dox ñaxtu.
Aha.
Yow, Macky Sall dafa jógee, yàq na réew mi.
Mais looy wax waa dafa jot?
Waaw, dafa jot moom sama kër la.
Sa kër la.
Waaw, sama kër la, fa laa bokk.
Mouvement dafa jot a ngi noonu.
Fa laa am.
Ñoom Aline Badara, ñoom Galsen.
Membre fa amee non foofu moom. Dañ ne seen direction benn la quoi, soo limee rek juum.
Yeah.
Ñëpp quoi.
Yow yaa leen représenté fii daal.
Loolu wax quoi, tey moom daf non. Xamuñu woon sax naa ñëw vraiment, mais ma ci bokk ñëw nag, maa ko def tey, ma représenté tey dafa jot. Représenté tamit mouvement yëpp quoi vraiment.
Ah, kan loolu ak waa ADS.
Waaw, ñëpp Waa ADS.
OSR.
Sama doom mi ngi Sama doom mi ngi woon quoi, mi ngi soloon t-shirt ADS.
Ñoom Ousmane Sow. Aha.
Ak OSR, mais comme dafa stade.
Waaw.
Dafa dem quoi.
Eh gannaaw dama nga jël sa café fële.
Mais su ñëwaatee Xam nga donc maa ngi.
Dama jël café fële. Sama gars yi, ok, kan yow nan nga tudd? Ibrahima, tey da ngaa ñëw pour taxawal fi Sénégal, loolu moo la indi.
Tant que yaa ngi.
Gannaaw yi, gannaaw na ngeen def? Yow nan nga tudd?
Ibrahima Dramé, Pastef. Xaaral ma Sama
Pastef. Yow yaa ànd ak Ousmane Sonko.
Sonko 200.
Léegi tey lan moo la indi fii tey?
Li ma indi tey fii mooy maanaam exprimer sama désaccord ci li nga xam ne moo entouré processus électoral bi jusqu'à cette date.
Waaw. Aha.
Carte d'identité yi nga xam ne dañ leen téye.
Waaw.
Wala yi nga xam ne joxe na leen, mais jox ko avec des irrégularités yoo xam ne.
Aha.
L'objectif, c'est d'empêcher les Sénégalais d'exercer leur droit de vote. Loolu moo ma tax a nekk fii.
Moo tax nga ñëw.
Voilà.
Yow c'est comment, nan nga tudd?
Mahdi Mbengue.
Mahdou.
Oh, Mahdi Mbengue.
Mahdi Mbeng.
Waaw, Pastef New York.
Yow lan moo la indi?
Li ma indi mooy li fi indi ñi ñëpp te li.
Maanaam injustice bi am Sénégal daal.
Bi am Sénégal.
Dictateur ba fa nekk. Ñu fexe ba mu jóge fa.
Waaw, te kaaw bi nga xam ne ñu ngi koy préparé.
Aha.
Profité.
Waaw.
Sàcc élection yi.
Waaw, ci la jëm de, da koy sàcc de. Ab sàcc la de. Eh, kii di Aliou Dieng, grand parti. Grand Aliou, ñoo def. Yow yaa fi représenté grand parti Malick Gakou. Ana Demba War ñëwagul de. Mais grand, lan moo la indi fii tey? Injustice wala lan?
Xew réew mi rek, xam nga combat bi ñëpp ñoo ko war a bokk.
Aha.
Du problème mu parti.
Ah.
Problème sénégalais yëpp la.
Waaw, maa ko moom, sama kii la, jox ma, jox ma. Jox ma, jox ma.
Nit ñi dañu war a xam ne Macky Sall dafa war a jël affaire yi mu teg ko ci yoon.
Aha. Waaw.
Su ko tegul nag.
Yow daal sàcc gi ngay bañ.
Le problème, c'est que opposition bi dañu nooy la, mais fi muy mujjee ak moom du baax.
Ah, du baax.
Waaw, puisque li mu gëm moo tax te aussi gars yi waruñu ko may dara.
Waruñu ko may dara.
Waruñu ko may dara.
D'accord.
Su ko jaral rek, su ko jaralee opposition bi rek, il va se passer bien.
Aha.
Puisque parewul pour jaarale affaire yi yoon.
Ah, d'accord. Léegi gars yaa ngi préparation yi.
Ñu ngi nii. Seen waa ji seen gaan Omar na.
Ñu ñoo ko def wala.
Ah ok, waaw, Omar Konté, nu mu demee na Omar? Yaa ngi dégg waa Pikine, ni ngi ci jàmm way. Mais tey lan moo la indi fii? Waaw, ah, wax nga dëgg, dictateur ba fa nekk moom lañ fa bëgg a jëlee. Mooy dëgg de, nit ñi mën a lekk naan, inondation bi ñu génn ci, mooy dëgg. Koo koy Omar Konté. Salaama soxna yi, na ngeen def?
Waaw, na nga def?
Yow nan nga tudd, soxna si?
Waaw, man Marie-Jeanne.
Marie Zen.
Marie-Jeanne.
Marie Zal Diouf.
Waaw.
Tey lan moo la indi fii?
Ah, daa ñëw rek kaas sama droit rek.
Ànd ak kurpeñ bu saf.
Waaw, ànd ak kurpeñ bu sax Won àdduna bi ne que lii mooy devoir nit ki am na droit voter, dafa war a dañ ko war a jox carte mu voter.
Ci ban bët nga ko yéene? Ah, looy message boo yónnee Macky Sall en direct, mu lay déglu.
Waaw, war a Ah, jox ñu suñu carte dañuy voter. Li ñu nar a def le février 2019.
Ah.
Kenn mënu ci dara, dañ koy def.
Macky, yaa dégg lool, yoog Marème Faye.
Waaw, AOB.
Puukare rek ngeen fa nekk. Soxna si, yow nan nga tudd?
Man Tata Rose.
Ah,
Tata Rose.
Tata Rose, yow looy wax?
Ah, man kay li may wax moom c'est simple, mooy juste rek na nit ñi yëpp def seen carte yi, ku nekk voté fi nga bëgg a dem voté.
Ah.
Waaw.
Ma carte ma mooy sama doole, mooy sama force. Kan li gars yi naan confrontation bi ñuy wax, yow ànd nga ci loolu? Maanaam you want Macky Sall, bëgg nga mu dem daal, is gonna dégage.
Man daal loolu laa bëgg naa daal nit ñi daal.
Mais nag politique da ngay dëgër fit, boo ragalee jurum ngay bokk. Man góoma lool, man gaynde lay àndal nag.
Waaw, mais man dëgg waaw
Même boo dee Sonko tamit da ngay wax yow Sonko nga, man mi Karim Wade laa, yow Sonko nga, da ngay dëgëral nii fii nga bokk. Loolu amul tiit, ku ci nekk am nga droit ku la neex àndal.
Waaw, man sama candidat mooy Sonko.
Voilà, noonu mooy dëgg, bul ragal. Sama grand ka na nga tudd ka, c'est comment yow?
Moo tax ma ciy teewu ba léegi.
Oui, billaay, mbaa am nga, jot nga sa carte? Jot nga sa carte?
Non, grand, man daal li ma bëgg mooy
Ah.
Waaye yow man maa la
nekkul fii naan da ngay jaar gauche, da ngay jaar droite.
Waaw.
gën a nekk.
Xam nga lañ bëgg ah.
Waaw.
Bëgguñu ay carte.
Ah.
Bëgguñu dara, xam nga lañ bëgg ah.
Waaw.
Bëgguñu sax Aly Ngouille Ndiaye naan dañ ko ciy boole quoi. Aly Ngouille Ndiaye moom matul dara quoi. Aly Ngouille Ndiaye matul dara, xam nga lañ bëgg ah. Macky Sall na dégage.
Macky Sall na dégage.
Te ñu ko jaral bakkanam ah. Ñun suñu bakkan la ñuy jaral.
Ah. Ah.
Soxlawuñu carte, soxlawuñu dara, soxlawuñu élection.
D'accord.
Nee soxlawuñu dara, li ñu soxla mooy Macky Sall.
Macky Sall na dégage. Kan dégg nga loolu?
Jaral nañ suñu bakkan.
Dégg nga kan gars yi dañuy ndékki heure bi, oto Ousmane Tounkara baa nga ne la kan heure bi dañuy commencé ndékki. Yow jëlaguma la de, xaaral ma jël la. Yow yaay kan? Ah, Sila. Léegi yow lan moo tax nga gàddu kayit yi nga affaire yi nga yor ne?
Waa ji nee na voting is a right, not a privilege.
Aha, then fii mu ni Fii mu ni country, our country land.
Voilà quoi. Is engulfing in flames and the world is watching. Maanaam suñu dëkk mi ngi ci ay flamme.
Mi ngi ci ay danger daal.
Mi ngi ci danger te monde bi ñu ngi seetaan.
Ah ok, kan li xew daal France démb ak tey, boo moytu dana xew Sénégal.
Xew Sénégal, il faut que Sénégalais yi seen bopp ñoom ñu jóg takku.
Gars yi partagé leen waaye partagé leen affaire yi.
Gars yi génn, Macky Sall dafee doyal sëkk, Macky Sall na fi jógee.
Macky Sall, Macky Sall, you gotta go.
Na fi jógee, waaw, Macky Sall, you gotta go.
Dégg ngeen sama gars yi, kan léegi jël ma tuuti ma wax.
Waaw, yow maa yow il faut nga def benn reportage.
Non, man maa ngi nii damay. Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di kontaan ci yow. Xoolal xoolal nga jël ma sama leer na fu ma nekk. Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, tey ñun dañoo ñëw fii en tant que citoyen sénégalais, ñëw pour taxaw fii tey le 2 décembre 2018, ñu nekk fii ci New York, préparé pour dem ci consulat bi nekk 116 entre Lenox ak 7th Avenue. Te li ñu fa yóbbu mooy ñu fexe Sénégal am jàmm. Li nga xamante ne moo fay waaj a xew te bëgg mu xew fa, muy ay takk-takk ak i manifeste, loolu bëgguñu mu am fa. Te dañuy woo ki nga xamante ne mooy Macky Sall, président sortant, ak Aly Ngouille Ndiaye. Ñoom fichier électoral bi nga xamante ne ñun moom lañ soxla, muy général fichier électoral bi, dañu ko génne wan ko Sénégalais ku ci nekk xool ndax sa tur ma nga ca. Sénégalais yi nga xamante ne jot nañu seen i carte électeur, ñu bind ci gannaaw amuloo droit voter, léegi soxlaatuñ di changer carte bi.
Nañu fexe Sénégalais yëpp ku ci nekk soo demee ci urne ya sa tur nekk fa, nga wane sa benn carte d'identité nga voté, seet ka la neex nga voté ko, ku Yàlla fal suba ñu xam ne kii la Yàlla fal. Parce que loolu mooy dëgg, loolu moo waral Sénégalais dajaloo tey pour ñu ànd dem ci consulat ba wane suñu bopp. Man la seen frère Mar Américain, nekk PDS, nekk karimiste, nekk bañkat, yàgg xeexal sama réew, yàgg xeexal sama candidat Karim Meïssa Wade. Kan Macky Sall, dama lay wax benn affaire, yàgg nañ laa duma, fuñ la fekk dañ lay duma. Amérique yi moom doo def rek. Dégg naa ñu ni sa premier ministre dana ñëw, ñu ngi koy xaar. Boun Abdallah Dionne, yow laay waxal, yaa ngi ñëw Amérique, ñu ngi lay xaar. Boo ñëwee fi di nga xam ne lépp dëgg la, lépp dëgg la.
Jaajëf.
Ñun ñu ngi fii nag di leen xaar. Macky Sall, élection doo ko fi sàcc, doo ko sàcc.
Jaajëf.
Wuy naa gën a la ci get away. Right now, we not gonna let you get away.
Yes.
Yep.
We're gonna kick you down. We have to kick you out.
Yeah.
Don't worry.
Yeah.
Yeah, time for us to stand up, get it together, beat
That's it. That's it.
That's right.
him up. That's what it is.
Thank you, Mr. Mar.
Yeah.
Karim fu mu toll?
Ay Karim Wade, Karim Wade ma nga Maroc, mi ngi ñëw Sénégal.
Thank you so much. Thank you so much, Mr.
Karim Wade mi ngi ci jaww ji, léegi mu ñëw.
Mar. And for everywhere.
Macky Sall, bàyyi gars yi. Khalifa Sall dafa am droit nekk candidat.
Yow, yow Maar, yow Maar, dama lay laaj yow.
Khalifa Sall, Ousmane Sonko dafa am droit nekk candidat. Karim Wade dafa am droit nekk candidat.
Yes, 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 no.
Cheikh Bamba Dièye, ñëpp. Yow nga taxaw ni kenn du bëre, yow rek yow yaay bëre ci làmb. Ah, ñu wax nga jël tous les communicateurs traditionnels nger leen.
No way.
Démb ñu toog ca teew Abdou Diouf ba di la tagg, ngay jël suñu alal di ko jox pour lan?
No way. Yeah. No way.
Youssou Ndour amul njëriñ Sénégal.
No, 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 no.
Why you giving him our money? Why? That's bullshit.
Stupid.
That's stupid, man. Youssou Ndour dafa greedy. Youssou Ndour, yow da nga greedy, man.
Right?
Ah, yow ni nga mel baaxul quoi. Jël suñu alal di ko dundee, yow sa njaboot.
No, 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 no.
Yow du jàkka, du juma, du inondation, du dara loo defal Sénégal.
Waaye yow Ousmane Tounkara.
Xoolal Drogba, tabax na hôpital dëkkam. Eto'o tabax na hôpital dëkkam ak keneen ak keneen.
Dëgg dëgg.
Yow alal ji nga yor depuis 1982 ba léegi yaa ngi way.
No.
Takk ci ay jabar rek,
You never do anything for us.
It's a bullshit guy, man.
Voilà.
takk ci ay jabar rek.
Hey, teacher.
Yeah, takk ci ay jabar.
Hey, teacher.
Non, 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 yàq doo bu nga dëppee ko ba yàq.
Yeah.
Yow filmé woo dara.
Ay ah
Non, filmé woo dara.
Non, li ma ko jox noonu la.
Filmé woo, mi ngi nii. Non, non, dama laa ko dégg bés loxo.
waaw, jox ko mu bës la, jox ko mu bës la, jox ko mu bës la.
Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Grand, grand, naka boy.
Non, non, bu ma filmé day na. Xoolal. Naan dëkk yi dëkk bi kii réew boo ci nekkee da ngay progrès, même bu ñu la joxee téléphone ñu ne filmé bu filmé yaa war a xam loolu rek.
No, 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 no. Non,
Non,
Mais Mar, affaire bi ngi fii de, jël naa li nga doon wax yëpp jàll na.
waaw, dinaa ko filmé. Xam naa il faut ma dem kër ga. Il faut ma dem kër ga kii ko quoi, toog jël téléphone jaar kii jaar.
Mi ngi ci biir.
Mais bul yàq yow. Ki am teel nga kii Ousmane doo tee ma ndekki tuuti. Am na am keneen ku tee damay waa gannaaw tee ko ni mu ndekki mu ndekki.
Waaw.
Mi ngi live de en direct. Mais doo bës kii mu kii mu partagé.
Ah.
Bësal gars yi partagé ko. Fii fi nga invitation yi. Non, da ngay invité gars yi pour ñu partagé ko. Soo ko xamul nga wax gars yi ñu wax wan la ko. Xaar xaar bu yàq defal naa. Kan moo ci comprendre? Kan moo ci comprendre?